Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi sante sunu boroom di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te di leen ndokkeel ci barab bu tedd bii, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi ak ndokkeel yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom la Yàlla jiital, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye di nuyu, di siyaara, di ndokkeel a Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bii. Taxawaay yi ñu fi def yépp ci turam lañ koy def ak ci ndigalam. Di ko ñaanal moom itam suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko ak wér te mottali mbooleem ay mébétam. Ginnaaw loolu nag, jumaa yi Tuuba Mbakke ni mu baaxoo am ay taxawaay ci koor gi, ci la fas yéene del seeti ren ànd koog yéen ci waxtaane suñu diine ji nga xam ne moo ñu xàllal yoon yiñ mën a jaar ba jëriñu ci àdduna, jëriñu ci àllaaxira. Tey nag ñu dalal gan gu tedd di sëriñ Cheikh Mbacke Ñang. Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, ñu ngi lay dalal ci turu sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw mii kilifa ak barab bii, waaye ci turu ilimaan yi nga xam ne ñoom la fi teg, sëriñ Saalihu Mbacke mu ngaabu ak sëriñ Saalihu Mbacke mais ñooy ilimaan yi, ñu ngi noonu toog ci sa wet. Sëñ Xaadim Tin mii mooy jëwriñ ni liggéey bi nga xam ne ñooy taxawu jumaa jeg yi ci aju ak daayira yi nekk Mbàkke te aju ci moom yëpp. Sëñ Abib Bousso mi sama wet mooy bilaal bi, mooy noddukat bi. Kon waa jumaa ji ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew si ñëpp, rajo Zik FM mi nga ànd ak ñun, oustaz Juma Njaay mi ma leen fi teewal, mi ngi koy def en direct waxtaan wi, danañ ci dellu sax bu ñuy jeexal. Waaye sëñ Cheikh Mbacke ña ngi kon ñu ngi lay dalal bu baax. Ginnaaw loolu nag, thème biñ bëgg mu waxtaanee kook ñun mooy taxawaayu jigéen ci lislaam, ci liggéeyal lislaam. Loolu nag foofu rek lañ ci yem, la ca des lépp moom moo koy àggale ci nu mu ko tëraleeg nu mu koy tasaaree. Waaye sëriñ Cheikh Mbacke Ñang mi ñuy amalal waxtaan wii, ñu xamle tuuti ci moom. Moom mi ngi jànge ci école sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Ginnaaw bi mu dem Maroc àggale fa am njàngam ba am master. Ginnaaw bi nag la dellusiwaat fii nekk mu fattis te muy inspecteur, jaar fu bari nag ci biir réew mi di taxawu jàng ak jàngale. Waaye fii ñuy wax ak yéen, mu jamaa bi sëriñ Muntaxa taxawal di université bi ci Touba, fa lay féete ay yëngatoom, fa la nekk di fa jàngale. Rawdu Rayaahin di kuréel googu nga xam ne ñooy taxawu wàllu xam-xam ci màggalu Touba gi, ñëpp xam leen, ñu génne ay téere yu am solo, di def ay muxaadaraat yu am solo, ay waxtaan. Moom mooy kilifa, mooy njiitul commission ba nga xam ne moo yor wàllu culture ci Rawdu Rayaahin. Nekk na itam membre ci comité scientifique bi ci Touba ci kanam. Touba ci kanam ci ñi nga xam ne wàllu xam-xam ñoo ko fa yor di tranché ay xalaat yu tege ci xam-xam ak diine, moom mii membre la ca loola. Kon loolu lañ tënkoon ci Serigne Cheikh Mbacke Niang mii fas yéene ñu amal waxtaan wi. Kon ñu ngi koy jébbal kàddu gi bañ a guddal. Thème bi muy waxtaanee itam mooy taxawaayu jigéen ci liggéeyal lislaam. Kon Serigne Cheikh Mbacke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sëriñ Diouf, jërëjëf ci taxaw ci kàddu yi laytaay yi am na solo lool, tënku na waaye am na solo. Ñuy nuyu di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bu am solo bii bi nga xamante ni nit diine bu mag ku diine ñor moo ko taxawal, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké.
Ñu ñaan mu gën fa yàgg te ànd ak wér. Liggéey yu am solo yi muy def, nit ñi ñu ngi koy gis. Yaakaar naa bi ci mujj ñu ñëpp a ko gisandoo, loxoom lim dugale loxoom ci liggéey bu mag bi ñuy wax ci jumaay Tuubaa ji. Di ziare tamit Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, jaare ci moom ziare mboolem kilifay diine yi yëpp. Di leen jagleel nuyoo yéen ñi nekk ci barab bi di ko taxawu, di ko jaarale ci ñaari Serigne Saliou bi ak Sëñ Tine mii nga wax, ak mboolem ñi leen ciy jàppale ñëpp, ak mbokki taalibe yi ak jullit ñi jàkkaarloo ñun ak ñi fi ñi ànd ak ñun ci nekkuñ fi ñëpp rek. Xam naa waxtu wi dana xaw a gàtt, waaye dañ ciy dugal rek lu ci xaj fii ak ñu yëkkati jotaay bi. Tomb bi ngeen tànn nag tomb bu am solo la, rawatina ci jamono bii ngeen ko tànn, ndax ni ngeen ko xamee suba la bis bi àdduna bi jagleel jigéen, muy le 8 mars. Kon bu ngeen tànnee ci bis bi ko jiitu ñu waxtaanee taxawaayu jigéen ci liggéeyal diineem, liggéeyal lislaam, loolu lu ama am solo luy mat di def la, luy mat di fàttali la. Kon taxamante ne tamit bu ñëwee dañ ci jigéen da ciy nafar ak dundam, li weesu, fi mu toll ak fan la jëm. Loolu lu am solo la ci dundu doomu aadama, ndax ñett yooyu mooy seq doomu aadama: li weesu, fi mu toll ak fi mu jëm. Jamono bu ci nekk nag li weesu da caa war di dellu, ndax mooy seetu bi nga xam ne moom lay xoole li weesu, mën a joyanti fi mu toll ak waajal fi mu jëm. Jigéen nag doon koo xamante ni solo sim am ci pénc mi mi ngi tolloog solo si xol am ci yaram. Xolu doomu aadama solo sim am ci yaram, ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Noonu la jigéen mel ciw askan. Bu jigéen baaxee lépp baax, waaye bu melee safaan ba rek lépp day feeñ ci pénc. Kon lu ama am solo la ñuy faral di taxawee di ko waxtaane. Ci tomb yu gàtt nag ci lañ koy tënk bu soobee Yàlla. Balañ cee waxtaan danañ wax fan la jigéen nekkoon balaa lislaam di ñëw, fan la ko fekkoon. Loolu moo ñuy mën a may ñu mën a xam fan la ko yóbbu. Buñ xamul fan la ko fekkoon rek, boo jékkee-jékki dal ci fan la ko yóbbu, du leer ci bopp ne ñenn ñi. Kon danañ waxtaan ci fan la ko fekkoon ci anam bu tënku, bi mu ko fekkee foofu fan la ko yóbbu ci anam bu tënku, joxe ay misaal ci ay jigéen yoo xam ne seeni taxawaay taarix mi ngi koy tudd ba léegi. Danañ ko joxe ci foofa lislaam ja feeñe woon, danañ ko joxe it ci biir yoonu murit ay nit yoo xam ne am nañ ci taxawaay yu ama am solo la, ca léeg-léeg di su leen sax xam. Jigéen buñ delloo rek fa lislaam wàccee, dafa tolloon ay jamono jigéen ci boppam rek ci àdduna bi moo nekkoon ci ay jafe-jafe. Nit ñi sax laay wax, l'humanité rek ci boppam moo nekkoon ci ay jafe-jafe, waaye jigéen da cee gënoon a doy waar. Foofa lislaam wàcce woon nag, muy réewi arab yi, muy Makkatal Mukarrama, li ñu wax liberté, sañ-sañu jigéen dafa xatoon, ku tumbal ba xata xat la woon. Nit ñi amuñ woon liberté ci anam bu yaatu, waaye jigéen moo ci yeesati woon. Dañ ko jàppee woon rek comme ak moomeel, ni ñuy moomee ak jur, ni ñuy moomee ay bagage, noonu lañ ko jàppee woon comme moomeel. Ci loolu it firnde jikki dañ ko jàppe woon tamit aw sas woo xamante ni kum nekk ci saw loos rek mooy ay warteef rek la lay yokk, ay financement rek la lay yokk, waaye daanaka séntu wuñu woon ci moom njariñ. Ba looloo tax nag ñoom nañ ko jàppe woon ci wàllu relation dundante nii, ci wàllu social, jumtukaayu bànneexu lañ ko jàppee woon, jumtukaayu bànneex ci gàttal. Li koy firndeel mooy jamono yooya lu mat 10 xeeti sëy, 10 xeeti anamu sëy, sëyin taxawal njaboot amoon na booba, loo xam ne kenn xamul lu muy kii. Xëy na waxtu wi du maye ñu dugg ci yenn détails, mais ci anam boo ci jël rek da ngay fekk ni ñàkk a maandu ak jëfandikoo jigéen da caa feeñ, ak góor gu jëfandikoo sañ-sañam. Lu mat 10 xeet yu baree baree bare yoo xamante ni yëpp xeetu sëy la woon. Yii sëy yii da nga koy wutal àpp, dama koy takk feek àpp sàngam, mën ngaa dem 3 weer 4 weer wàcc ko. Loolu la ñuy tudde nikaaxul mutaa. Sëyu weccante, takk naa sa rakk Ay ma jox la sama rak, takk naa sa doom, ñëwal jël sama doom, ay xeetu weccante comme bagage. Sëyu naa fab sama soxna yóbbu ko ci geneen góor mu nekk fa ab diir, ngir ke ni góor googu am na ay melokaan yoo xam ne xemmeem naa ko ca aw ma ko, ma jël soxna si yóbbu ko foofu mu nekk fa. Xeetu dama Yàlla jéggal mooy li ñuy def ci mala yi rek tëblu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay façon yu bare bare yoo xam ne boo ko xoolee jege na 10 ci ay anam. Yépp nag doon exploitation, jëfandikoo jigéen ci anamu kii. Doom ju jël soxna si baayam, yooyu dafa amoon. Bu baay bi génnee àdduna, soxna si dañ koy jàppee comme ci lenn ci bagage yi. Bu ko neexee mu jàppee ko comme soxna moom it takk ko, bu ko neexee mu bàyyi ko fi comme bagage ba keroog soxna si jotu boppam ci cen ga ko baayam joxoon. Bu ko amut mu des fa ba Yàlla dogal ci moom li muy dogal, bu faatoo mu donn ay bagage am ak xeet yu mel noonu. Loolu kenn xamul lu muy nuru. Yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci wàllu sëy. Fase it amutoon àpp, di takk di fase nu la neexee. Benn jigéen mën nga ko fase nu la neex ca amut àpp. Yooyu it amu kii. Li ñuy wax polygamie, maanaam takk soxna yu bari it amutoon àpp. Lu la neex ngay takk, comme ni ngay amee ak gétt daal noonu ngay kiyee. Limité wuñ ko woon naan la ñett ak ñeent, lu la neex la daa doon. Yooyu yëpp doon yoo xamante ni yu doy waar la woon. Bu Yàlla dogalee borom këram faatu it, atum lëmm la daa tenj, te tenj bu doy waar la daa doon. Tenj boo xam ne dañ naan ko laab moom noppi nga ci ba keroog tenj gi jeex. Atum lëmm du laab, du sañse, du diwoo lu neex, du xeeñoo lu neex, yooyu yëpp. Ba noppi it bañ nañ ko ba leewi ay wee sax dañ ko koy tere. Na kenn ku ne xalaat rek, ku toogoon atum lëmm leewi woo say wee rek, kenn xam lu muy nuru. Du laal karawam, du naan nangam. Day mujj atum lëmm day ñux rek, kenn xamul lu muy nuru, ci ne day teeñ. Loolu du kenn xamul yëfi lan la. Doon sa soxna waajur moom, loolu moom ak mala la kenn xamul. Jàpp leen ka cay juddoo lan lay doon ci yow. Yooyu dafa amoon yoo xamante ne kii suul ko, suul mu juddu doon jigéen nga denc ko suul ko. Loolu Alxuraan nettali na ko. Wa idal mawudatu suilat bi ay zanbi qutilat. Ban bàkkaar la jigéen def ba tax bu juddoo, bu nekkee jigéen rek, nekk gi mu nekk jigéen rek nga am sañ-sañu suul ko? Te day dund de, du faatu de, da nga koy dund, da nga koy suul, gas di ko suul mu lay xool, nga suul ko maasa la dem. Loolu lu doy waar la. Ci tegoo ko ci benn sabab lu du ñaaw njort. Kii daal ay fere la may yokku ëllëg, amul njariñ ci wàllu xare. Te xam ngeen ne seen société boobu dafa taxaw woon ci wàllu waaso, aw xeet. Néeg sàngam laa bokk, yax sàngam laa bokk. Kon ay góor nga soxla ñoo xam ne dañu mën a dem xare, te ñoo xam ne tamit bu ñu demee xare risque yi ñu jàpp leen jaam du bari, ndax jigéen bu boobaa bu demee xare pour ñu jàpp ko day yomb. Ca ba noppi du xare ba boo yeexee njariñam lu kii, te da nga koy du la amal njariñ daal pour ñoom, dañ ko daal di suul mu daal jeex. Noonu lañ doon def. Yooyu yenn la ci. Du doonu it, du doonu. Bu juddoo moom dañ koy donn comme ni ñuy doonne bagage yu mel noonu. Loolu yenn rek la ci anam bu gaaw yoo xamante ne pour ngeen mën a séentu fan la nekkoon ci suufe, ci kàmb gu xóot goo xamante ne kenn xamul nu mu xóote. Bi lislaam ñëwee nag, lim njëkk a def mooy daf leen a def li ñuy wax rappel à l'ordre. Société bi ci boppam la woowaat ci yoon ni leen yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp a yem aw askan. Bu kenn wootee yax bu rëy, yax bu rëy bu fi kenn woote, yéen a bokk cosaan, yéen ñëpp aadama mooy seen maam, ca aadama ci suuf laa ko jëlee. Kon ci suuf lañ bindee doomu aadama, ca bu faatoo ci lañ koy delloo. Loolu moom yamale leen ko fi. Loolu la njëkk lislaam njëkk a def, yamale góor ak jigéen ci wàllu askan. Bu kenn waxati ay naan yax bii laa bokk ak nele laa yu mel noonu. Ñaareel ba mu ne leen léegi wàllu gënalente, maa gën kii, munta nekk ci lu dul benn nattuwaay, mooy jikko ju rafet. Taqwallah mooy jikko ju rafet la ñuy gëne nit. Amul beneen nattuwaay, du alal, du juddu, du taar, du leneen. Loolu it da ko daal di dindi, góor ak jigéen yem ci. Ku gën a ragal Yàlla rek yaa gën, góor nga wala jigéen la, amatu ci solo lool. Santaane bi mu santaane ñu jaamu ko moom Yàlla, ni nit yaa may wuutu ci kaw suuf, kuutaay googu ni ko góor di nekkee ni la ko jigéen di nekkee ci ñaari anam, mooy ñuy jaamu Yàlla cay dundal suuf si, di développer, di defal lu am njariñ pénc mi. Loolu it ñoom ñaar ñëpp la ko sant.
Moo tax danañ gis ni ñoom ñaar ñëpp a ci am taxawaay. Miraas mañ ko xañoon it mu saxal ko ni léegi jigéen day doon ak nam tëral ku tëral bukki. Wàllu suul gi ñu ko daa suul mu dindi ko ca saase, yamatu ca daan ne léegi bakkanu doomu aadama dafa foor, ku rey benn bakkanu doomu aadama ci tegoo ko ci yoon, ci lu dul yoon, mel na ne rey nga doomu aadama yépp ci kaw suuf, ndax ñoo yem même valeur, ñoo yem même atte. Ñoom ñëpp doomu aadama ci Yàlla da leen a teral, bañ doomee aadama bañ nekkee nit rek lañ leen Yàlla teral. Wàllu fay, ku def jëf ju nekk amuk fayam, moo xam góor a ko def wala jigéen, kon ci wàllu fay ñoo ca yemati. Béralut loxo góor. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Ñu yem ci képp. Kon loolu wane na ni kàmb gi mu ko jëlee woon da koo yëkkati ba mu génn ci biti. Teewul nag góor ak jigéen kenn ku nekk Yàlla da koo am lu mu ko jagleel ci ay àtte topp ni mu ko bindee, ndax kenn ku nekk góor ni ko Yàlla bindee bokkut ak ni mu Yàlla bindee jigéen. Ca Yàllaa xam lu mu ci namm, waaye day tax ñu mën a mottalente ci seen biir. Kenn ku ne lam manqué fekk ko ca moroom ja ca des ka ca des. Ci noonu lañ fekkee ne jagleel na ay àtte jigéen, delloo ko ak niteem, ndax mala lañ ko jàppoon ak bagage, léegi mu delloo si ko, def ko muy nit, mu teg ko barab bu wàccuwaay bu am solo, wutal ko ay àq ak yelleef, def ko muy kuy responsable, koo xam ne ëllëg si biir lu nekk ci loxoom bu ëllëgee ni ñuy laaje góor lañ ko dénkoon, loolu lañ koy laaje jigéen. Ci néegu sëyam ak feneen fu man di nekk, bu fa yoree responsabilité, niñ koy laaje góor ëllëg noonu lañ koy laaje jigéen. Su ko defee kon yooyu foofu la ko fekkee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit yëkkati jigéen ba ne lu gën ci nit di am ci àdduna mooy jigéen gu baax. Jigéen gu baax nee na bu ko nit ki xasee ba am, ñàkkatul dara. Ala uxbiruka, ci Seydina Omar la ko doon wax, ala uxbiruka bi xayri ma yuknaz al mar'atu as-saaliha. Koo xam ni njub ga, baax ga, yiwe ga, jàppale ga, yooyu yëpp, loolu nee na loolu ku ko am rek ñàkkatoo dara ci àdduna. Loolu nag lu am solo la, ndax jigéen mooy usine bi ñuy liggéeyee doomu aadama. Xam ngeen ne téléphone yeeg jumtukaay yu nekk daa benn bu si nekk daa am barab bu ñu koy liggéeyee. Ñu ne fii la ñuy liggéeyee oto yi, fii la ñuy liggéeyee téléphone yi, fii la ñuy liggéeyee lii ak lii ak lii. Doomu aadama miy liggéey jumtukaay yooyu yëpp nag moom usine bi ñu koy liggéeyee jigéen la. Ndegam nag doomu aadama barabu liggéeyukaayam da koy fonk, ba léeg-léeg da ngay gis ay barabu liggéeyukaay yoo xam dañuy wut ay garde ñu taxaw fa guddeeg bëccëg di awlantoo, di fa def ay caméra ngir bañ ko luubal foofa. Asamaak fañ denc nit, fañ koy liggéey, xanaa foofa lañ war a gën a sàmm. Moo tax ku sàmm jigéen sàmm nga aw askan, waaye ku ko doyadal, ku ko faat, faat nga aw askan lëmm, ndax usine ba nga màbb, usine ba ci boppam nga màbb. Te xool leen ko demoon ci usine màbb ko taal ko, la loraange ya, xaalis ba fa dem ak ña daa xëy di dundal ay njaboot yépp nga yàq. Moo tax matuwaay yi kii. Léegi nag kon xelam doomu aadama mii doxal àdduna di wuutu Yàlla ci kaw suuf, léegi ku yàq usine am nag moom, kon yooyu dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu nag jigéen nag taxawaay boobu ak wàccuwaay boobu fi ko lislaam fekkoon ak bi mu ñëwee projet bi mu indi pour yëkkati ko, jigéen da caa gis boppam. Moo tax mu bokk jiitu ci ñi taxawu projet boobu. Yaakaar naa suñ réew mi temps yi yéen a ngi dégg ay projet la ñuy wax, projet nangam, projet kii yu mel noonu. Maanaam tolluwaayu réew ma ca jamono booba, l'islam dafa ñëw indi beneen gisiin ak beneen dundiin ak beneen jëflantee. Su ko defee nag ñam fa fekkoon, rawatina ñu néew doole ña nga xam ne moom dañ leen daan not rek, ñoo cay gën a gis seen bopp. Moo tax wuy woote ba ñi ca njëkk a wuy si mooy ñu néew doole ñi ak jigéen ñi, ndax aw askan daanaka xale ak jigéen ñoo ci gën a néew doole. Moo tax wuy si bi ñoo njëkkoon a wuy si, ëpp ci ëpp am ci taxawaay bu ama am solo. Loolu it danañ ci tudd ay misaal rek. Misaal yooyu danañ ci tudd lu ci xaj rek ci waxtu wi, boo xamante ni dañuy gis ne jigéen am na fa taxawaay ci peggu góor, taxawaay boo xamante ni bu yéeme la sax, bu yéeme yéeme. Mbooleem luy alal, luy xalaat bu rafet, luy xam-xam, luy coono, bakkan, Lépp jigéen joxe na ko ni ko góor doon joxe. Te léeg-léeg sax jamono yiñ koy joxe ak nam koy joxee da cay raw moroomam góoram. Danañ ci jël ay misaal rek yu bari lañ ci mën a joxe, waaye danañ ci jël ay yenn benn benn rek. Génération bu njëkk ba, woote bi ba muy door a jóg rek, ba muy door a jóg, ki njëkk a wuy si ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ki njëkk a wuy si jigéen la. Yonente bi yor woote bi moom naka jekk mooy njëkk a nekk jullit, waaye ka ca tegu rek mooy soxnaam Xadija. Kon jigéen mooy ñaareelu ko wuy si ci lislaam. Ca moo ne Xadija mii sax bu néewoon doole ñàkk nga ne sax xëy na, waaye Yàlla daa dogal moom dafa bokkoon ci néeg bu yax bu rëy ba noppi am alal, nekk opératrice économique, bari alal lool, daa financé ay nit di leen jox capital ñuy dem di liggéey dëkk ak dëkk, di dellu si joxewaat capital bi ñu seddoo bénéfice. Da cee jël ñu baree bari daa ko def noonu. Loolu sax ci la xamante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daa di koy jël financé ko, yonente bi dem Sham, Yàlla def ci barke, marchandise ma jeex, mu indi delloo si capital bi ñu seddoo. Mu gis ci ay melokaanam, am kum ko boole loon ku ñu wax Maysara. Kooku ci tukki bi lépp muy seetlu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam ak waxam. Bi mu ñëwee mu nettali ko ni ko mboolem ko mas a jël day kii moo ci gën a yiwe, gën a wóor, gën a baax. Ba noppi dafa am ay kiimaan yu may gis ci moom ak yu mel noonu, kii ku am ëllëg la. Fekk yonente bi moom ak mbaaxam si woon na Màkka bañ tuddee woon ko al amin, ku wóor ki, ku wóor ki lañ ko tuddee woon. Ca booba ci saayir gone la rek, ay 20 at, 25 at biñ koy bi muy sëy ak moom sax kii. Soxna si bi mu gisee lii, te fekk soxna si moom am na ñaari borom kër yoo xamante ni ñaar yëpp da leen a muuru, am ci ñoom ñetti doom, kenn ki benn doom, kenn ki ñaar, am 40 at. Ba ne woon moom pare na ci sëy, léegi moom day jubli ci commerce am mi, business bi ak yar njabootam, waaye wàllu taxawal ay sëy ak yooyu pare na ci. Mais biñ ko waxee, bi mu gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak mbaaxam ak kiyam, loolu joxaat ko xemmemteefu duggaat ci néegu sëy. Waaye jàpp na ne du mën a nekk, ndax mag la moom jigéen gi am na 40 at, am na ñetti doom, borom alal la ci kii. Yonente bi musta takk soxna, 25 at la am, amagul benn doom, amut alal tamit teg ci. Waaye nag dafa am lu gën a alal, mooy jikko yu rafet. Loolu moo ci xirtal soxna si. Soxna si nag wax keneen mu doxal ko ci, moom amu ci yaakaar lool, jàpp na ni daal yeyoowu ko, xam naa ne daal, waaye bu ko Yàlla dogalee dana doon xéewal. Mu wax kenn mu doxal ko ak ngoro ak jigéen, jigéen googu ñëw ci moom. Ah, yonente bi tamit biñ ko waxee moom affaire bi jaaxal ko, kii lim yor ci alal ak fi mu yax bu rëy bi mu bokk xëy na nangam ak gisin wi askan wi tolloon foofu, moom lan la gis ci moom ba di ko kii. Mu daan ne ko ah, bu fekkee ne moom nangu na baax na, loolu la ko wax, bu fekkee ne moom nangu na bëgg na baax na, ma ne nangu naa. Noonu la nañ demee takk sëy bi. Jigéen gi magee ko 15 at, ëpp ko alal fuuf, bokk ci néeg bu rëy, kii am jikko yu gën a baax ci àdduna, waaye amul alal, bokk it fu baax. Jikko yu rafet yooyu moo ko jaay. Léegi nag ñu takk ko. Biñ takkee sëy bi, soxna si da koo jàppe ni bakkanam. Soxna si am taxawaay ci moom, taxawaay boo xamante ni néewaan ñu gis jigéen gu ko am. Yàlla dagaloon na soxna si ku wóor la woon, bañ ko daa tuddee ku sell ki, lañ ko daa tuddee ku sell ki, am alal lool. Léegi nag mu daal di jàpp yonente beeg ñaari loxoom, ñu sëy 15 at. Yonente bi am 40 at, moom 40 at am 40 at, wax yi bu wàcc, Jibril wàcc ci moom, ñu ne ko yónni nañ la. Kee amoon 40 at ba ñuy sëy, doole ci 15 at, ñaata lay am? 55 at. Waaye xool leen taxawaay bi yonente bi bi mu demee, bi malaaka mi njëkkee wàcc ci moom, nga xam ne mus sa gis li malaaka, waajaluñ ko, waxuñ ko ko, malaaka mi jékki-jékki ni ñëw ci ñëw ni ko Yàlla bindee, mu gis ko ci asamaan si, muy waxanteeg moom la fa xew ba mu wàcce ci moom alxuraan. Bi yonente bi mu fi jógee day kat-kati ndax tiit, mus sa gis lu ne mel, mbindeef mu ne mel mus koo gis, xamut lan mooy malaaka.
Mu daw dem ci kër ga di kat-kati. Ndeysaan amagul expérience loolu ci dund gi, ndax waxambaane la rek. Daal ne soxna si sàng ma di kat-kati. Soxna si jaaxle ni ko lum doon, mu nettali ko lim gis tey, kenn xamut lum doon. Nga xam ne daanaka xel mi dafa commencé telbati. Mu daal di koy sàng, dalal ko nangam, bàyyi ko ba xel mi dal. Mu daal di koy delloosi ni ko yow bul tiit, bul am looy ragal. Nit ku yiwe nga, ku tedd nga, ku fonk mbokk nga, mosoo toroxal kenn, Yàlla du la toroxal ci pénc mi tey, déedéet. Lii jàmm rek lay doon. Dalal ko, dalal ko, dalal ko, wax ak moom ba xel mi dellusiwaat ba mu dal. Mu bàyyi ko ci kër gi, rocceeku ndànk, moom mag la, dem ci benn doomu baayam ku ñuy wax Waraqatu ibn Nawfal, yaakaar naa loolu xam ngeen ko yéen ñëpp, dem waxtaan ak moom, nettali ko li borom kër bi gis. Kooka dafa noonoon nit koo xamante ni ci diine chrétien la nekkoon, amoon xam-xam lool, xamoon histoire yi yonente yi. Mu ne ko lii nga ma nettali bu dee nii la demee, kii dana jiite penc mi bis, ci yonente yi ñoo daa gis lu mel nii. Daane nag bu ma fi Yàlla bàyyee boobu moom mag la, bu ma fi Yàlla mayaatee ak dund, dana wuy si wooteem bi. Dana woote nag lu rëy lay woote, waaye nag dana sonn, mbir mi du yomb de, dana metti lool ci yéen, danañ ko sax génne dëkk bi. Yooyu yëpp wax na ko. Moo tax ñenn mu di ko gunge ci xalaatam, di ko dalal, di ko kii, saa bu jaaxlee mu dalal ko, di ko gunge ci alalam, di ko xëpp xaalis fuñ soxla lu xaalis di lijjanti mu lijjanti ko, ba noppi déggal ko. Mageel geeg yooyu yëpp compte pour moom, jàppe ko sëriñ, doon ñaareelu ko dugg ci lislaam ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu rek doy na teraanga, ñu ne jigéen mooy ñaareelu ko dugg ci lislaam ginnaaw ki ko woote. Noonu la àndeek moom ci alalam, ci léppam. Yonente bi tamit delloo ko teraanga ji diirub liñ ànd lépp lu tege 20 at, takkalu ko wujj, takkalu ko wujj ba nim fi génne, ba nim génnee àdduna. Bi mu génnee àdduna it mu wëy di delloo teraanga ak njabootam. Soxna yi doomu yonente bi yépp moom moo ko jur ba mu des kenn, Ibrahima rek la ci jurut, kooku keneen a ko jur ku ñuy wax Maria. Kon Yàlla defal na teraanga soxna si ci may ko njaboot, mu jabooteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba noppi nag yonente bi dikku aljana ndax teraanga ji mu ko defal ci ay kii. Bi mu fi jógee nag moom it mu seedeel ko seede yu rafet, daan ne jamono bi ma ñëpp weddee moom moo ma gëm, bi ma ñëpp naan waxoo dëgg di ma tuumal ak njabar lu ne, moom moo gëm li ma wax topp ma. Bi ma ñëpp xañee di ma beddi ndax li may woote, moom rek moo àndoon ak man ci léppam, ci alalam ak ci coonam ak ci kiyam. Seedeel ko seede yu kii, mu doon soxna su am solo. Ngeen gis ne kon liggéeyal na ci alalam, ci coonaam ak ci xalaatam bu rafet, liggéeyal na ko lislaam ca ba muy jafe nag laa wax, ca woote bu njëkk ba. Kon kooku ku mat di jàng la, ku mat di xamal penc mi la. Keneen ki ci des muy keneen muy ku ñu wax Sumayya. Kooku moom it ñu ñëpp jàng nañ ko. Dafa bokkoon ci njaboot gu néew doole, gu ñàkk, waaye nag gu am dignité, goo xamante ne bañkat la. Bi yonent bi wootee mu bokk ci ñi njëkk a wuy si, waaye loolu kute ko loo xamante ne ndax moom xooluñ woon ab néeg bu mu bokk ak alal ju mu am, néew na doole. Société boobu moom ku néew doole rek ñu jaar ci sa kaw, moo tax ñu teg ko fitna yoo xam ne kenn xamut nu mel, waaye mu ànd ak muñ ak dignitéem. Dañ ko daa teg ci digg bëccëg gi ndara kàmm ci pénc mi, teg ko ci naaj wi, yeew ko, di ko dóor, di ko bàyyi ci naaj wi ngir mu weddi, mus sa weddi lànk. Yonente bi am ci jaaxle, moom ak borom këram ak njabootam yépp lañ ko doon def, ndax ñoom dañoo ñàkkoon, bokkuñ ci kër gu mag. Xam nga ñoom boo bokkee ci yax bu mag kenn du la ñemee laal lool, ndax askan wépp ay jóg. Moom nag boo bokkee fenn fi wala nga néew doole rek maar détaali. Loolu moo ko daloon, waaye mu ànd ak dignité ak muñ. Yonente bi am ci jaaxle lool ndeysaan, ndax liñ leen di teg dafa ëpp. Da leen daa ñëw di leen romb naan leen muñ leen, bu soobee Yàlla aljana ngeen jëm, sabran ala yasir fa inna maw'idakumul janna. Xam nga loolu nga di ko wax soxna mu gëm ko ci jamono joo xamante ni benn firnde yonent bi indeegu ko lool, mën nañ koo wax daanaka, ndax alxuraan ay wax la moom la indi, kàddu nii léegi indi, wanu leen benn kiimaan, waaye teewul ci kàddoom ak wóor ak jikkoom yu rafet moo tax ñu téye ko, gëm lim leen di wax. Xam nga ci jamono jooju nga leen di wax da ngeen dem àjjana, ca àjjana ji nga leen di wax xamaguñ ko. Kon loolu Loolu bu ko nit gëmee rek daa am tawfeex. Waaw, xanaa bala ngaa gëm dara ñu jox la ci ay firnde wala nga xam ko. Boobu àddina sax leeragut ci ñoom, ndax woote bi day door a ñëw nii rek, ña nga Màkka. Waaye loolu lañ ko def, ñu rey ko bëccëg ndara kam, mu rey bu doy waar sax ci penc mi, jam ko xej ci biir bi mu faatu, waaye lépp mu ànd ak dignitéem. Loolu mu doon jigéen njëkk a joxe deretam, bakkanam ci wuyu lislaam, ci bañ. Loolu ñu ciy déggee ni ndekete ñàkk taxuta waye di, ñàkk teewuta am dignité. Ku gis lu baax war nga caa téye, mooy ca ànd ca ak jom ak fulla ak muñ. Loolu mën nañ ko déggee ci bindu soxna si. Seneen soxna moom it su am taxawaay bu am solo mooy Asma. Asma moom doomu Abu Bakr la, moom ci néeg bu rëy, néeg bu rëy, yax bu rëy la bokk, mën nañ koo wax. Waaye dafa jël ay risques yu bare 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 bare. Mooy gàddaay gi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy gàddaay baayam la àndaloon. Moom Asma soxna sii rek moo xamoon secret bi. Xam nga dañoo gàddaay, ñoom ñaar ñoo ànd. Waa Màkka yëg ni génn nañ, ñu di leen topp, ñu dugg ci mu xunti, dugg ci mu xunti, xeer wu mag a mag bu am lëm, ñu dugg ci biir. Biñ duggee fi biir yu bari xew na fa, jaan màtt na fa Abu Bakr ak yeneen ak yeneen, ngir bañ kii, ndax dafa seen jaan ji bañ mu màtt yonente bi, mu teg sa tànkam ci pax mi, jaan ji màtt ko, ak yeneen ak yeneen yu xew foofu. Waaye foofu Yàlla dafa def kiimaan, ndax dafa daal di yónni am pitax ca saase ak i jargoñ, ñu lënd foofu fépp ba nga xam ne ku ñëw boo xoolee da nga naan fii nit nekku fi. Dañoo dugg rek, jargoñ yi ñëw lënd foofu fépp, pitax ñëw nen fa. Su ko defee yéen kilifa yi Màkka yi biñ ñëwee, biñ yërndoo, dañ ne ah fii de nit gëj na fi, lënd yi ak pitax mi di boof, daal di wàññeeku dem. Ci loolu ci kiimaanu Yàlla la pour aar yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Asma mii nag moom rek moo xamoon ni baayam mi nga ànd ak yonent bi ca ñi ngi ci barab sàngam. Boobu bu leen yoolee woon rek affaire bi dafay yem maara day taali. Waaye dafa téye secret bi, téye secret bi, yëmu ci, mu di leen muy jël risque di leen yóbbu lekk ak naan. Def nañ fa lu mat 3 fan, lekk li luñ lekk luñ naan moo leen ko fa yóbbu, ci anam bu yéeme boo xamante ni day takk ñam wi ci biir yére yi ba mu dëgër ci ndigg li, mu taraxlaayu sol yére mel na kuy dox yi yitteem, dugg ci àll bi di làqatu di kii dem di leen jox ay ñam diirub 3 fan. Nga xam ne bu ko kilifa yu Màkka yi yëgoon moom bakkanam fa lay yem. Risque yooyu jël na ko. Ngeen gis ne kon ndekete jigéen secret bi Yàlla def muy ëmb nit, noonu it la war a mën a garder secret. Secret bi la ko téye diirub 3 fan, nga xam ne buñ ko yëgoon rek bàyyam moom waxatuñ ko, yonente bi alayhi salaatu wasalaam kaaraange Yàlla rek moo fay des boobaa. Waaye mu téye secret bi ba noppi jël ay risque. Buñ ko gisoon xam ni day yóbbu, da leen di yóbbu lekk rek, wala xamoon na fi nekk ci waxu ko, complot lañ koy jàppee, ca boobaa moom kenn waxatu ko. Taxawaay boobu it bu ama am solo la, moo tax ñu di ko tudde zaatu nitaqayni. Mu am taxawaay bu am solo boo xam ne moom it gis nga ko ci wàllu jëflante bi. Kii beneen soxna la moom it, waaye kii soxna si yonente bi la moom it, muy Umu Salama. Moom it soxna la boo xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko takk ginnaaw bi mu jaaree ci keneen. Bokk na ci ñi njëkk a wuy si, mooy ñaareelu jigéen gu ëpp lum jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu xam-xam. Moom mii Aïcha moo ëpp lum jële ci yonente bi, waaye moom mi mooy ñaareelu jigéen. Kon ci wàllu xam-xam dafa doonoon ku bari xam-xam. Ba noppi Yàlla dogal tamit mu gudd fan lool nag, moom mujj a génn àdduna ci soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, 90 at ak nangam dund na ko. Soxna si ku mat a téye la, ku mat a xam la, ndax taxawaayam bi woote bi mettee biir Màkka tar ba tara tara tar, yonente bi jaaxle lool ca amuñ ndigalul gàddaay, amuñ ndigalul jëfandikoo doole. Dafa wax ab groupe ci ñoom ni leen génn leen dem réew mu ñuy wax Habasha, mooy Éthiopie fu mu nekk nii, dem leen foofu. Foofu kat buur ba fa nekk du jullit, chrétien la, waaye ku maandu la, moom dëgg rek lay xeeñtu. Dem leen, bu ngeen demee xëy na du yàq mu aar leen, ndax fii moom xat na ca tar na. Léegi ci la ñooña dem. Soxna si dafa bokkoon ci ñi demoon ñaari gàddaay, moo tax ñoom ñu di ko ca ba noppi ginnaaw bi dem na Madinal Munawwara. Waaye li ci yéeme moom bu ab gàddaayam dafa metti.
Ci gàddaayu ñaareel bi, bi ñuy dem Madinal Munawwara, xam nga ñoom li ma leen di wax rek, yax bu rëy boo ca xasee ba bokk, waa néeg ba yépp, waa giir gi ci boppam ñoo la dul bàyyeete nga am sañ-sañ, ndax lépp loo def dañ ciy gis seen bopp. Moom bi mu bëggee gàddaay bëgg a dem Madinal Munawwara, dañ ne ko yow ñun suñ deret du dem. Fekk mi ngi yor doom parental bu ab doom, ñu ñëw ni ko doom ji ci ñun la bokk, suñ deret la, du dem. Mu koy xëccoog ñoom ba loxo ba soqeeku, loxo xale ba soqeeku. Ñu téye doom ji tëj ko, moom tëj ko diirub at prison, tëj ko, doonul prison yi ñu am, mais dañ koo tëj, demut dikkut diirub at, waaye teewul mu ànd ak dogu, ànd ak kii di jooy bari ay kii nangam, ba am ku bokk ci kii ñëw ñaanal ko njëkk ni leen yéen kii ngeen di tëj, téye ko, téye doomam ji, te ngeen ko bàyyi mu dem ngir yàlla, da ngeen koy rey, du leen jariñ dara, nangam nangam, wax ba delloo ci seen xel. Seeni kilifay giir googu daan na ko waa léegi mën ngaa dem, delloo ko doomam, mu daal di gàddaay dem, ànd ak doom joo xam ne benn loxo la am, ndax loxo ba ca des soqee ko na. Ginnaaw biñ ko tëjee diirub at moom soxna si nag yàlla daa dogal mu bari xam-xam ba noppi rafet xalaat. Am na ci benn tolluwaay boo xamante ne moom moo ci génne jullit ñi, waaye ne kon boo wutul boote bi, na ma yàlla jégal, waaye mën naa duggaat beneen jafe-jafe. Mooy biñ defee sulh Hudaybiya, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Madinal Munawwara def fa 6 at, dañoo jóg ñoom jullit ñi ni dañuy dellu Màkka dem umra ji. Umra xam nga yàgg na ci diine ji. Dañuy umra ji doon 1400, 1400 personnes. Tàmbali nañoo am doole ndax gàddaay nañ ba nit ñu bari wuy si, ñu ne dañuy dem kii. Biñ demee foofa nag waa Màkka yi ni leen du ngeen dugg, du ngeen dugg. Xare nar faa amaat, ba ñuy waxtaan di négocier di négocier bañ ne léegi nañ signé benn contrat, benn pacte boo xam ne 10 at lay doon, kenn du xeex ak sa morom, tëral pacte boo xamante daal signé ko. Léegi nag loolu ñu signé woon, boo xoolee nii ci xel day mel ne yéefar yi ñoo ci, ñi du jullit ñoo ci gagné, ndax bokk na ci charte yañ ca waxoon mooy ni ku jóge Màkka dem ci yonente bi dem di jébbalu ji, na ko yonente bi delloo si, ca ku jóge ci yonente bi ñëw ci ñun, ñun duñ ko delloo. Loolu xam nga boo ko dee xool nii ci xel rek dafay nuru ni maanduwut. Loolu jaaxal lool saxaaba yi, mais yonente bi nangu loolu, ñoom ñu jaaxle lool, loolu nu ko nit di mën a nangoo, ak yeneen charte yoo xam ne boo ko xoolee du leer daal ci xelum neen. Waaye yonente bi ni ko yàllay xamale, moom xam na ni ku xas amuk dogu ba dugg ci biir diine ji génn du yomb. Ca bu demoon ba génn séentoo cuñ ci moom njariñ lu jar jëli, moo tax mu nangu charte boobu. Fële tamit ku fi jóge bu ñëwee nañ ko jële. Léegi nag loolu jaaxal saxaaba yi, mu jaaxal leen, ñu ne ko lii bu ko signé, mu ne da koy signé. Daan ne jox leen ma signé, ñu daal di koy indil. Mu ne fan la ñuy signé? Mu ñu ne ko fii. Xam nga moom mënutoon a jàng, ummi yi la woon. Loolu it ci yeneen kiimaanu diine l'islam bi, mu daal di koy signé. Ñu bari ci saxaaba yi nag, na ma yàlla jégal, xaw a gis seen bopp, daal ne njiit luy nangoo signé lii daal moom jaaxal na leen. Léegi nag yonente bi daal leen jox ndigal ni leen léegi comme que dañoo ñëwoon ngir dugg, tere nañ ñu, nañ far watu rek, wàññi suñ karaw ca rey suñuy gàtt ca wa dellu. Ndax bokk na ci charte yi mu ne leen waa Màkka yi dañ ne leen du ngeen dugg ren, dem leen ba déwén ngeen dikkaat, ca bu ngeen di dikkaat bu leen indi ngànnaay, bu kenn yor ngànnaay. Léegi nag bu leen yonente bi joxe ndigal loolu ni leen watu leen kon ca ñu rey suñuy gàtt, eggale yéen ji delluwaat bañ a dugg, ndax xas nañ signali ñuy diing diingal, ndax affaire bi da leen jóge kaw, lii mu signé moom ñoom ànduñ ci, ñuy diing diingal diing diingal diing diingal bu yonent bi jaaxle lool, musu leen a jox ndigal ñuy diing diingal. Mu daal di dugg ci biir néeg bi, fekk fa soxna si Ummu Salama ni ah askan wi mbaa dañuy bëgg a alko. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko ñii de jox naa leen ndigal, ña ngay diing diingal, ña ngay bañ. Waaw, ña ngay bañ de. Foofu soxna si moo génne nit ñi ci situation bi, ndax bu ko defutoon rek boo tuut dañu xàjjali ko nekk ñaari groupe, su ko defee nag mu indiwaat yeneen jafe-jafe. Waaye moo ne ko njiit lépp lu muy digle da cay jiitu. Daan ne ko yow boo génnaatee bul wax kenn dara, Yow daal wool nit mu wat la nga rey sab gàtt rek, defal noonu rek, boo ko defee ñoom danañ ko def. Bi mu génnaatee nag dafa daal di woo kenn mu ñëw wat ko, mu daal di reyub gàttam jàppam njàmbaram. Saxaaba yépp tàmbali, ña bañoon ñëpp commencé rey seeni gàtt, ñi watu kenn ku ne wat sa morom, dellu kii at dellu siwaat. Nga gis ni ci xalaatu soxna si, xalaatam bu rafet ci la benn jullit ñi kii yoon, waaye foofa mënoon na faa doxe tas ay kuréel, diine ji amaat beneen jafe-jafe fekk si bi fi nekkoon. Kon nga gis ni ndekete xel mu rafet ni ko góor di amee ni la ko jigéen di amee. Mu liggéeyal lislaam ji tamit ci xam-xamam ci anam bu rafet, ndax ni ma ko waxe moo ok. Keneen ki may mujj nag ci moom ci saxaaba yi rek mooy Aïcha. Aïcha moom xam ñu bari xam nañ ko ndax siiw na, soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam la woon. Ci ndaw la ko yonent bi takke, mu jàng lu bare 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 ci moom, ba mujj yonent bi sax dadaa wax ni jàng leen seen genn wàllu diine ci soxna si ndax xam-xam bu bare. Mu daa yor barab di jàngale. Soxna si danañ ko jël ndax xam-xamam bu mu liggéeyal diine. Ñu bari ci kàngaami jullit ñi jànge nañ ci moom. Waaye leneen li tax ñu jël ko mooy dafa amoon nattu bu ko dal ci jamono boobu, boo xam ne moom bu doonutoon soxna su am xam-xam am sago, boo wutuwut kër yonente bi dana tas, penc mi tamit dana tas. Ndax tuumay penc lañ ko tuumaal. Tuumay penc mooy dañ ko tuumaal ñàkk dañ ko tuumaal war borom këram ci boppam. Dañ ko tuumaal war borom këram ci boppam. Yaakaar naa xam ngeen li may bëgg a wax, maanaam waaw. Léegi nag tuuma lu rëy loolu, tuumay penc yooyu, réew ma ci foofa doon ñaari groupe. Ñii ne dëgg la de, nangam nangam, wax ji am ko indi ko mel nu kenn xamul, ñii gëmuñ ñii gëm, xàjjaloo diggante commencé am ci di biir jullit ñi. Lu muy li ngeen di dégg ñu koy tudde xaadisatul ifk. Yaakaar naa Sénégal fu mu ne moom ku fi tudd tuumay penc da xam nañ mooy lan, ndax ci ñaari at yi weesu am na tuumay penc mu jëmale ci kilifa. Gis ngeen lim kute réew mi ci ay bakkan yu rot, ci alal, ci nit ñu ñàkki cër ak yeneen ak yeneen. Tuumay penc yooyu nag moo amoon ca jamono jooja. Yaakaar naa ne ku ko natt ci bii war a mën a xam foofa gravité bi. Ca kiñ ko tuumaal mooy soxna njiit ma, njiit la. Rëyaay bi yaakaar naa war nañ ko mën a séentu. Mu doy waar lool nag ba noppi yàgg. Xam nga suñ tuumay penc ñun ci at, ci ñaari at yee mujj na ñëpp xam fi mu mujj, ndax àtte bu àdduna am na fuñ kii. Fii nag àtte àdduna mënu ko woon a àtte, asamaan rek yàlla rek moo ko mënoon a seetal. Ba noppi yàqkat yi dem ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam commencé mel ne lu ko xaw a ñaaw njortu daal. Na ma yàlla jégal ci wax ji, waaye Aïcha moo koy nettali ni bi xibaar bi jógee ba daj dëkk bi kapp, mujj na nam daa kafeek man dafa wàññeeku. Kon mooy ni ñi ngi yàq xel mi, yàq nañ xel mi yàq goo xamante ni nam daa kafeek moom kiyeetul lool. Moom nag yoon moom Aïcha ci mat gi ak ci xam-xam bi ak ci dal gi ci la ne ko léegi kaay ñu def leen léegi bàyyi ma teg maa yabal sama kër waajur ma dem toog foofa, ñu daandante tuuti ma toog foofa ba yàlla dogal ci mbir mi fu mu kii. Mu ne ko waaw kon baax na, mën ngaa dem sa kër baay. Ca baayam moom it bokk gën a jege yonente bi, mooy loxo ndeyjooram daanaka, mooy Abubakrin as-Siddiq, nga xam ne musta weddi dara ci yonente bi, bañ tuddee ko as-Siddiq dëgg laa kon bi. Doomam moom la tuumay penc dal. Gis ngeen xat-xat bi, borom kër bi mooy njiitu jullit ñi, bàyyi soxna si mooy xarit ak ki gën a bokk, ki gën a gëm, gën a dëggal jege. Ci diggante ñaari kër yooyu ci la tuumay penc mi wàcc. Léegi nag mu ne ko waaw mën ngaa dem sa kër baay, mu dem toog foofu. Dem nañ lu tege weer, weer ak lu tegal, lépp coow li am ko indi ko. Aïcha mënatut a génn. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit moom it këram di bëgg a tas, moom it jërëtut dara ci dëkk bi ndax wax ju bari ji.
Kii ak li muy woote ci ay valeur, ay jikko yu baax, ay nangam, ndekete moom njabootam ci boppam sax ndekete yilifu ko. Wax joo xam ne kenn xamul nu mu kii. Alquranul karim moo mujj wàcc setal soxna si. Ba léegi ba keroog àddina di tukki, alquran jooju setaloon soxna si moom la ñuy jàng jamono bu nekk. Wax ni lii ñu wax du dëgg, te ñi ko jiite danañ leen buggal alaaxira. Kon gis ngeen alquran moo mujj setal soxna si, soxna si daal di delluwaat kër borom kër ba, dëkk bi fireeku, jàmm dellusiwaat, ña jiite woon kii bi ñu àtte leen, topp leen. Nga xam ne tasoon na ba noppi rek foofa ci kenn nit ak ñaar moo yëkkati xibaar bi. Xissa bi dafay gudd moo tax mënuñ koo nettali, waaye loolu moo fa xewoon. Soxna si nag taxawaay boobu mu ca amoon ci xam-xamam ak dellu gi mu dellu kër baayam dal, nekku fa di wax waxi jigéen ak di wax nangam ak yu mel noonu, wala muy wut ab kaa ak nangam, wala mu naan wàcc maag yooyu yëpp fekk ko ca. Dafa dem jàpp ak njàmbaram toog dànd ko ba Yàlla dellusiwaat ndox mu sedd ci mbir mi. Mu doon nag koo xam ne moom it penc mi lu ca masaa xew da cee am taxawaay. Am na ay xare yoo xam ne moom bokk na ci wàcc carrément ci terrain bi yor ngànnaay. Ginnaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee it, ñëwee moom mooy seet ku bokk ci réew mi ku bokkut ci réew mi. Nee na waa Ndar ñoom yéen waa ci réew, ci waa réew mi ngeen, waa Rufisque, waa Gorée, keneen ku dëkkut foofu nag ay kii lañ leen daa tuddee, duñ leen tuddee ay sénégalais daal. Léegi nag ñooñu soxna si dafa taxawu Serigne Touba ci jamono bu mu ko aajowoo. Mooy ba mu nekkee Gabon, nga xam ne moom cundum moo fa nekk moom sëriñ bi ci biiri tubaab, borom këram nekk fonctionnaire di fayu weer di liggéeyal tubaab bi. Nga jël risque yi moom moo borom këram yépp jaayanteeg sëriñ bi foofa ak la leen ca mënoon a fekk. La ca gën a néew mooy dàq soxna, dàq borom kër bi ci liggéey bi mu jeex, duutuñ amati luñ dundee, duutuñ mën a dellu Sénégal, ñu faatoo foofu mu jeex. Ñu jël risque ñoom ñaar ñëpp jaayanteeg sëriñ bi. Soxna si dafa gis ci sëriñ bi mandargay nitu Yàlla, mandargay nit ku baax, mu dem jaayanteeg moom. Foofa la masa dajeeg moom, di ko tarbiyewu, di ko liggéeyal ni ko taalibe yi doon liggéeyal fii ci Sénégal, di wut alalam, di jël alalam di ci jënd, di ci taxani. Ña doon taxani matt bu ñëwee mu jënd matt mu bari jox ko ko, mu koy mën a taaloo di jaaru, ndax foofa taw bu bari ba sedd ba ak li muy niitoo buy bind wala buy jàng wala yu mel noonu, moom moo ko daa jëndal matt moom ci xaalisam. Ca xaalis boobu dadaa dalal xelu sëriñ bi ni ko mboolem lu ma def ci yow ci alal dama ko bàyyi xel, ndax xam naa ni yow nit ku baax nga ca bëggoo dara lu lënt. Amal xel mu dal ni alal ji may def ci yow alal ju leew la. Bataaxel bu sëriñ bi mas a jot tamit dadaa dem ca poste ba jëlil ko ko, indil ko ko. Noonu la nekkee ci di liggéeyal sëriñ bi, liggéeyu bépp boo xamante ni dañ fay féete nit ku baax ci laabal yére yi ak nangam ak yu mbele yooyu yëpp, taxawaay bu am solo. Sëriñ bi laaj ko ni ko yow lii ngay def loo ci jublu? Mu ne ko ngir Yàlla de moo tax mu di ko def. Mu ne ko loo soxla, loo bëgg? Mu ne ko man de bu dee àdduna njaboot rek laa ci bëgg. Xam na ñoom amoon nañ teraanga, ndax ñoom borom këram mi ngi doon liggéey ci administration coloniale bi, ñu koy fay weer nangam nangam, te booba xaalis bi dafa barke. Mu ne ko man njaboot laa soxla ci àdduna, bu dee alaaxira aljana laa ci soxla, ñaar yooyu laa soxla, soxlawuma leneen. Mu ne ko yomb na Yàlla. Noonu la ko wax. Ak ba fa mujjee bi muy faatu moom soxna si foofa ci Gabon, daf doon am doom di mucc faatuwaale ci. Ca xam nga ne lislaam day wax ne kuy faatu, jigéen bu dee mucc bu faatoo day dem aljana bu dee jullit. Ci noonu la faatoo, sëriñ bi taxawu ko jullee ko. Wax nañ ni sax moom la fa sëriñ bi masa taxawu jullee. Ñi ngi tudd kii nu mu tuddati, Samori Touré, waaye moom fa mu nekkoon ak fi sëriñ bi nekkoon bokkut, moom njole la nekkoon. Kii nag sëriñ bi da koo taxaw moom ci boppam moom. Keneen ki ma ciy teg kon gis nga ko fa mu jafee ci biir tubaab yi, nga xam ne moom mënoon nañ koo dàq borom kër ba bàyyi leen, dutuñu amati liñ de, ñu faatu foofa, kenn du leen xam, wala tax tubaab bi rey leen benn yoon mu jeex. Waaw, waaye kii ko ki may mujjee nag mooy soxna Faati Isa, wala bokk soxna Faati Isa moom li ma koy tuddee rek mooy waajuru maam Thierno. Moom it dafa xettali yoonu murit ci jamonoy xat-xat bi sëriñ bi nekkee Gabon.
Tubaab bi ci biir pexeem, xam nga sëriñ bi toog na fa 2 at 3 at, kenn xamut ci moom dara. Tubaab bi profité ci situation bi daal di tasaare xibaar daan ne Ahmadou Bamba génn na àdduna. Sëñ Maam Thierno jot xibaar bi, boobu mi ngi Daaru Manaan, jot xibaar bi ni yonent kii bi Sëriñ Tuubaa génn na àdduna. Mu jaaxal ko lool, mu nekk ci néeg bi, nekk ci kër gi ak njaboot gi ñu ko dénk, nan lay def ak ñoom, commencé xalaat àdduna mel na dañoo wàcce àdduna ci kawam. Soxna si waajuram mu jigéen wi gis ko daal ci anam boo xamante ni bokkut ak nam koo xamee woon. Mu ne ko yow lu xew, yaa ngi mel ne ku jaaxle, ku bopp bi tëju nangam nangam ngay tëju nii, nangootoo génn, lekkoo naanoo, lii lu xew? Mu sëñ Maam Thierno nettali ko, ah man kat xibaar bu doy waar moo ñu fi dikkal, dañ ne ku baax ki dafa génn àdduna foofa ak ndénkaanam lii, man nan laa koy def, man daal jaaxle naa nangam nangam yu mel noonu. Mu ne ko mbaadu lee tax sa bopp bi ubbu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko laa ilaha illallah, du yow xam nga ni sa mag ji lu mu mas a wax dana ko def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man moo ma dig ni ma moom bu ma génnee àdduna moo may dugal ci bàmmeel, te man maa ngi nii di dund, kon xamal ni fu mu mën a nekk ma ngi fay dund. Yow génne lii ci sa bopp bi. Ci la sëñ Maam Thierno daal di noyyiwaat, génn si waat kii yu mel noonu. Nga xam ne xibaar boobu bu tasaaroo woon léegi moom fan la lan mooy mujj doon mujj yoon wi ci jamono yooyu, kenn xamut lu mu doon ak yeneen ak yeneen. Kon soxna si ci xalaatam bu rafet ak gëm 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 ni lu ko tedd ko wax dana ko def, ca moo ko digoon, noonu la xettalee yoonu murit ci xat-xat boobu. Moom it noonu la ginnaaw bi la génn àddina ci yéen, ku tedd ki moo ko taxawul boppam, dugal ko ci bàmmeel, taxawu koy mel. Xëy na soxna Aminta Amar mën nañ ko tudd moom it pour tëje ko. Moom it ci ndaw lañ ko joxe sëriñ bi, ay 7 at 8 bi sëriñ bi nekkee njaareem, mu dénk ko soxna Awa Bousso, mu yar ko nangam nangam ba mujj ba mu egg, mu mujj dëkkoo ko, mu nekk ci waa barsax. Mu doonoon koo xamante ni ab yaram ak njàngam lépp ci ron keppaaru ku tedd ki la ko defee, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Amoon xam-xam, mokkal lu bare bari ci xasida yi ak téere xam-xam yi, daa jàngale ni góor ñiy jàngalee. Guddoon fan lool, 1998 la génn àdduna. Jàngal ñu bari, daa tàggat soxna yi ci liggéeyu kër ak jàng, di leen wax ni teraangay àdduna nangu coono ak muñ ak nangoo liggéey moo koy maye. Daa di wax jigéen ña daa nekk ci sa bàjjan yam daa yar ni leen bu leen yaakaar teraanga ci borom kër, waaye yaakaar leen ko ci seen ñaq ak seen jom ak seen pësteef. Di leen jàngal liggéey. Soxna si moom it liggéeyal na yoonu murit ak lislaam ci xam-xamam ak ci yar ak ci jom ak ci bëgg lu baax. Loolu dafa mel ne waxtu wi 19 heures mi ngi jot. Léegi mën nañoo taxaw ci ñaar ñu ci ñett ñooñu ma tudd rek, mu ñu wuutu ci ñi ci des. Ñii ma tudd ak ñeneen ñu dut ñoom dañuy jëmmal taxawaayu jigéen ci diine lislaam. Ñu baree bari nag, waaye kenn koo ci xool rek jamono ba mu amee taxawaay boobu, am taxawaay yombul, te loolu moo am solo. Am ko ba mu amee valeur. Am na ay jamono ku faatu jeex na, ay enquêtes yi ñuy waxee foo koy waxee foo koy jàmbate, yooyu yëpp amu foon. Jamono jii la wax yomb, waaye amoon na ay jamono wax yombul. Moo tax boroomu fit, boroom jom, ku bëgg lu baax ñoo daa ñemee taxaw di dëkk kilif borom doole yi. Loolu nag bu ko soxna defee mooy wane ni ko ndekete soxna musta yaafus. Ku yaafus moo yaafus yaafus ak boppam, mais soxna yi taxawaay bu am solo lañ mas a am, mas a jàpp ci seen diine, ci seenu ngëm, ci seenu jaamu Yàlla ak ci seen amal njariñ penc mi. Lépp luy coono, lépp luy bakkan, lépp luy alal, lépp luy xam-xam ak xalaat bu rafet def nañ ko ngir suqali lislaam. Moo tax ñu mel nii nag sunu Sénégal gi war na taxaw di leen jàngat, di leen delloosi. Sénégal gi nga xam ne fu mu nekk nii jikko yu ñaaw ub na bopp yi, jikko yu ñaaw ub na bopp yi. War nañu jàngat ñu mel nii di leen delloosi ngir yar ci njaboot gi, ngir tamit waajal ci génération yooyu di ñëw. Kon ku ñàkk fulla moo ñàkk fulla, ku ñàkk jom moo ñàkk jom, waaye jigéen musta ñàkk jom. Mboolem liñ daa def ci financement ba ci jumaay Tuubaa yeeg jumaay Njaareem ak yëpp, jigéen ñi dañ ci daan bokk Ni ci di joxe seen alal ni ko góor ñiy joxe, di jàpp ci liggéey bi ni ci góor ñi di jàppe, mboolem anam taxawaayam yépp daal dañ ko ci doon taxawe. Kon ñoo ngi dellu di wàcc fii kàddu gi, di ndokkeel ñi nga xam ne tànn nañ thème bu mel nii ci buñ ne suba la juróom-ñett bisu jigéen ñi, ñu jàngat yu mel nii am na njariñ sunu mbokk jigéen ñi di ci dellu xam ne mosuñoo yaafus. Léegi nag jamono ak ni mu tëddee, bëgg nañoo jëfandikoo jigéen mu nekk jumtukaayu yàq njaboot yi, ak it jumtukaayu féewale diggante góor ak jigéen, ak jumtukaayu wàññi dooley góor kilifteef. Yooyu yëpp ci ay anam la yoo xam dañ ko bëgg a kii, waaye jigéen ñi ñoo war a xam seen bopp, xam seen démb, xam seen valeur, jàpp ci mooy ci xam ni teraanga ju ñuy wut teraanga Yàllaa ko gën, ñu séentu ko yaakaar ko ci ca sukkandiku ci seen jom. Ñoo ngi dellu di sant bu baax baax, di jégalu. Xam naa xataay wax yu moo waxtu yu moo tax am na ci yoo xam ne yu bari dañ koo bàyyi mu jàll noonu. Kon sëñ Diouf, ma delloo la gàddu gi, jërëjëf.
Te loolu moo ci gën a tuuti. Fi ne nii ñu yor société yi, secrétaire yu jigéen yi ñuy am ak adjoint yi ñuy am yëpp dañoo am jafe-jafe ci parité boobu ngay gis nii, ndax dañu mujj di la diir mbagg, di la wan na loo sañ laa sañ. Te kër gu am ñaari kilifteef day yàqu. Kilifteef genn kenn koy yor.
Dëgg la.
Fan yii maa ngi dégg naan dañoo war a woote ci réew mi, léegi njaboot gi jigéen ñi dañ ci war a am baat.
Autorité parentale, waaw.
Ma ngoog ñu ngi koy wax autorité parentale, naan jigéen ñi dañoo war a am baat ci njaboot gi. Waaye léegi benn njaboot ñaari baat ba bëgg caa nekk, loolu mënut a sotti. Te ñu ngi koy wax, ñu ngi koy romandaat, waaye yooyu yëpp génn njàngalem lislaam la, te lislaam moo mën a jagal adduna, moo mën a jagal alaxira. Suñ Seex Mbàkke ñang ñi mu ci tudd ci ay soxna leer na naññ, ñoo xam ne seen taxawaay. Kon ñun góor ñii, kenn ku nekk sa njaboot gu jigéen gi la Yàlla booleel ak say soxna, war ngaa fexe bañ am taxawaay yi nga xam ne moom la soxna yi amoon. Muy magi démb tudd na leen, ak magi tey yi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaru Sëriñ Touba. Tudd na waa kër sëñ bi ñun taxawoon seen diggante ak ñoom, ko ci benn maam Faati Isa, maam Anta Ndiaye Mbàkke mii ci Daaru Salaam, nga xam ne soxna Jaara mii moo fexe ba mu ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali, ba suñ borom jaar lañu ci sëñ Touba mii di xéewalu adduna ak àllaaxira. Kon taxawaay yi mel noonu war nañoo bàyyiwaat xel, yaraat jigéen ñi, te bàyyi naan njàngum jigéen amul solo, yarub jigéen amul solo, jigéen bu tàmbalee jàng ñu dagg ko. Ñu bari neenal seen jigéen duñ leen jàngal, duñ leen yar, duñ leen wax histoire suñuy mag. Ba gone yi fi ne nii di roy ay tubaab, topp internet bi, topp xew-xewi jamono ji, ba gone yi jigéen yi xaaj bi yàqu, jaar ci yoon woo xam ne seen waajur mënutul leen dara. Loolu lépp nañu xam ne lii Sëriñ Seex Mbàkke ña ngi doon waxtaane rek mooy solution bi. Ñu xamal leen ñii ñu leen wax léegi ñooy ñan ak fiñ jaar ak liñ am. Waaye ñeneen ñi leen di xamal seen adduna sax dañ ci mujjoon am jafe-jafe, adduna sax mënuñu koo lijjanti, waxuma la ak àllaaxira. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Liñ séentu woon ci waxtaan wi lépp gis nañ lu kawe njort. Waxtaan wi teey na, nosu na, leer na naññ, te it dafa wàcc ba tolloog nit ñi, ba da ngay tudd tur woo xam ne dañ koo xam, wax lu mu doon dund loo xam ne nii day leer ci bopp ñëpp. Kon soxna yi ñu ngi leen bàyyi loo xel ci waxtaan wii Sëriñ Cheikh Mbacke ñoom doon waxtaanee, ngeen bàyyi ko xel, góor ñi itam bàyyi ko xel, gën a yaraat njaboot gi ci melokaan yooyu nga xam ne moom la suñ mag ñu baax ña meloon. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu kuréel gi nga xam ne ñoo yor wàllu waxtaan yii. Sëñ Mamour Amdi Mbacke moom la sëriñ bi di liggéeyloo ci wet gii, bayaan yeeg waxtaan yi ñu fi def ak thème yeeg yëpp moo koy taxawee, di doon ko am taxawaay koo xam ne yoon yëpp xam nañ ko. Kon mooy taxawaay, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di la nuyu ci turam, di la jaajëfal ci turam, ndax yéen a bokk liggéey, yéen a bokk liggéey. Waaw, ma ngoog. Kon ñu ngi lay jaajëfal ci turam, di ko sant itam ci turu ñaari ilimaan yi nga xam ne sëriñ ñaari sëriñ Saliou yi, kii mooy ilimaan yi ajjuma ji, kii mooy ilimaan yi waxtu juróom yi. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax ci waxtaan wu leer wi ak bàyyi yitte yëpp ak koor gi ni mu xate, rawatina jamono bii, ak ku mel ni yéen nga xam ne yu fasanti koo nekk na ci loxoom mu di ko dox, di toog di xalaat, saa bu jëlee ci waxtam lu toll nii ñëw jox la ko, loolu amal nañu njukkeen, amal nañu sant. Waaye nag lii mooy seen liggéey, liggéeyal lislaam, liggéeyal sëriñ bi ci lislaam. Kon ñi ngi ñaan suñ borom katt na leen ci liggéey boobu ngeen nekk, yokku leen ci ba ngeen am ci ay ndami ndami ndam ndami ndam, te mucc ci lépp loo xam ne lu ko mën a gàllankoor la. Ñi ngi sant bu baax itam ni ñu ko waxee woon rek, mboolem koo xam ne sa loxo dugg na ci liggéeyu jumaa ji, ci njiitu suñu Xaadim Tin ak koo xam ne nii rek foo ko mën a jaarale rek ba sa loxo digg ci jumaa ji, ñu ngi lay sant ci kàddu sëriñ bi ak kilifa yi nga xam ne ñoom la fi teg. Di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew yépp doon diglu waxtaan wi.
Ak ñi nga xam ne waxtu juróom yi, waxtu ajuma yi yëpp ñu ngi ñëw di ànd di dundal barab bi, ndax sëriñ bi bi mu ko fiy def loolu rek la ci jublu woon. Ndax fii du fu muy dëkk, du af njabootam dëkk. Yàlla moo moom jaam ñi, sant leen ñu di ko jaamu, te ñu war a am barab yuñ ko jaamoo. Sëriñ bi xam ne fii yell na fi, jaaru na fi, te fii daa bokk ci barab yi Sëriñ Tuubaa doon waxoon ne hëdamtu baatilan bi xaqin fa sa xaq. Ndax fii ab fowukaay la woon, ab nee defukaayu ay caaxaan képp la woon. Te Sëriñ Tuubaa nee na woon, Sëriñ Tuubaa nee na woon mabb naa dëgg ci ay caaxaan, barab bii nag mën naa jëmmal loola. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom sëriñ Seex, di ko ñaanal suñu borom mottali ay mébétam, gën ko fee yàggal lool te may ko wér, te sàmmal ñu ko bu baax a baax, gën a mottali ay mébétam bu baax. Sëriñ Xaadim Tin itam mi ngi jottali ay cant ci soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi. Soxna may mu magi jumaa jépp, ñu soxna yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp, sëriñ Xaadim mi ngi leen di sant. Ak soxna soos nga xam ne doomi sëriñ Abdou borom dër bi la, sëriñ Alsaan Ndour, ñooñu ñëpp daal kilifa yi leen a jottali ay cant ak rek ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Ndax ajuma ji dañ fi taxawal ay ndogu, soxna yi ñëw futteeku nekk ci, góor ñi itam ñëw nekk ci, ñi ñëw ba bàyyi seen yitte ñëw feet ko waxtaan wi. Ñooñu ñëpp amal nañ leen cant, amal nañ leen njukkeel, di leen ci gën a soññ bu baax nag, te xam ne koor daa bokk ci lu koy dundal ak barab yu mel nii. Fi nag jàkka daara la, barab yii ay jàngukaay la war a doon. Koor sax lañ gën a miin di fi def yu mel nii, waaye bu dul koor sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkkaam la daan jàngale. Sëñ Tuubaa mii suñu yaakaar, tombam yi ngay dégg yëpp ak waxtaan yëpp daraan sëlmal rek gestu tombal mag ñi, wax leen, firi leen alquran, wax leen wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leeral leen mbindum borom xam-xam yi, lépp ci jàkka la ko daan defee.